Ñi mu àndal ñëpp, directeur Galoba ak l'ensemble de délégation bi nga xam ne ñoom la ñu àndal. Di nuyu délégation yi nga xam ne ñu ngi ci opposition bi te ñëw fi te toog ci tribune bi. Su ma ci tuddee Cheikh Mbacké Bara Dolly, tudd naa ñëpp. Waaye di nuyu képp koo xam ne teew nga fi te bis bi yëkkati woon la. Di xamal sëriñ bi rek ne ko bi bis bi di jub, daf ñu boole ak sëriñ Abdou Fatah, ñu ànd ak sëriñ Ahmadou Badiou dem ci gouverneur de la région de Diourbel ak membre CRD bi yëpp ngir ñuy waajal bis bi, nan lañu ko war a waajale ak lan la bis bi yittewoo ci lu mel nii. Ñu ànd ko ak gouverneur de la région ak état bi, administration bi nga xam ne ministère concerné yi ak commune Touba. Lépp loo xam ne bis bi yittewoo woon na ko te ñu tegoon na ko, comité de organisation bi biral ñu ko ci commune Touba bi ne lii la ñu laajoon, ñu ànd ko ak ñoom liggéey ko ba ñoom ñëpp ñu xamal ne ñoom ñëpp ñu xam ne ñi nga ñu booleeloon, ñu xam ne ñu xamal ne ñu ne lépp lu ñu leen laajoon wala lu bis bi yittewoo woon wala lu comité bi waxoon, lépp def nañ ko ba mat sëkk. Ñuy sant bu baax rek sëriñ Abo ci loolu, di la xamal ne sëriñ Abdou Fatah ñi mu ñu booleeloon te Ahmadou Badi ak sëriñ Raphaël nekk ci bopp ak comité de organisation bi, su ma ci tuddee El Hadj Ndiaye, monsieur le maire mi nga xam ne ñaari tànk la ci taxawu, ñoo àndoon liggéey bi ba liñ ci war a def lépp def nañ ko. Waaye ñoom it ñuy nit ñu neex a ànd te neex a liggéey ak ñoom, ndax ñun ku ne la ñuy liggéeyat, comité bu nekk la ñuy.